Mbokki internet yi, ñu ngi leen nuyu. Tey ñu ngi dalal Mathiam Mbow, nekk instructeur, maanaam tàggatkat la, formateur ci li jëm ci wàllub taekwondo. Mathiam Mbow, ñu bàyyil nga nuyoo ak internet yi ñu seetaan.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di béglu ci opportunité bi ñu ma jox tey pour ma ñëw mën a wax ak Sénégal ak pratiquant arts martiaux yi fi nekk yëpp ci lan mooy mbirum taekwondo, ITF taekwondo, bu nga xamante ni beneen façon taekwondo la boo bokkul ak bi nga xamante ni moom la doomi réew mi mën a gën a xam ci dëkk bi. Donc ma lay remercier bu baax ci opportunité bi pour expliquer lan mooy ITF taekwondo.
Voilà, ITF taekwondo mu nekk peut-être beneen forme wala boog mu am benn yokkute boo xam ne moo nekk ci biir taekwondo, ñu tuddee ko ITF. Am na beneen bu fi nekkoon muy WTF. Léegi ban différence la am ak yokkute boobu naka la ñëwee?
Oui, kooku mu nekk question bu am solo, parce que taekwondo bari nay façon. Dañuy wax ITF, wax WTF. WTF amaana moom la ñu gën a ràññee ci taekwondo yi ndax olympique la. Dafa bokk ci sport yi ni pratiqué ci olympique bi de Sénégal, moom la ñu gën a xam. Mais taekwondo ITF moom moo jiitu ci taekwondo. Général Choi Hong Hee, ku ñuy wax général Choi Hong Hee, c'était un général ci armée coréenne. Moom moo développé taekwondo. Bi mu ko développé, c'était aux années 1955. Léegi boo gisee séparation entre ITF ak WTF, dafa dem ba à un moment moom ci dundam mu amoon problème ak gouvernement coréen. Donc foofu la jógee exilé wu. Donc comme taekwondo moom moo doon, boo dee xool, sport national bu Corée. Donc coréens yi ci seen bopp dañu jàppoon ni kon foofu la taekwondo war a basé wu. Alors moom bi général bi demee nag, ñoom ñu formé seen beneen groupe. Commencé nag di kiiwaat, mais boo dee xool technique yu bëri yi ñuy jël ci WTF bi, ci ITF bi la jógee. Donc maître yi commencé woon di former WTF, gouvernement Corée ñoom ñoo leen woowaat, financé leen, ubbi leen salle, ñoom ñu jógewaat ci ITF bi ñëw. Léegi loolu moo waral différence bi. Mais fondamentalement, taekwondo taekwondo rek la. Ok, peut-être dina am ay quelques techniques yu ute, mais ci li muy jëriñ nit ki, boo ci mënti pratiquer rek, dina la amal njariñ. Donc amul ITF, amul double, néew ma ITF moo gën, néew ma WTF moo gën, mais ku ci nekk ak ki pratiquer, da ngay xool bi la gën a arrangé yow, bi gën a sentir ci sa xol que ni bii moo la gën a mën a développé yow, nga dem foofu te nga góorgóorlu ci. Donc boo ko buñ ko defee rek, ñaar yëppay dem.
D'accord.
Xaj na ci.
Kon muy ñaari mode yoo xam ne moo ci nekk, waxuma sax mode taekwondo la rek, mais quelques différences yu ndaw sur le plan technique. Léegi bu ñu waxee loolu, ITF bi mën bëgg ngeen ñëw imposer ko wala boog implanter ko fii ci Sénégal wala boog xamal ko ñiy pratiquer taekwondo bi, mais dafa mel ni kii am na situation bu ci am.
Waaw.
Déjà yaa ngi fi, yaa ngi ciy former ay nit di leen wan ITF bi. Lan mooy problème bi nga xamante ni moo am au niveau du Sénégal?
Waaw, problème bi ñu am fii au niveau du Sénégal mooy depuis ITF dugg si fii. Ça fait en 2016 la ñu indi ITF fi Sénégal. Dama ñëw am vacances, après ñu introduire ko, ma ci doon waxtaan ak ay maître ñu ba ñu fa jógee, man ak maître Djibril Ngom ki nga xamante ne moom tey moom mooy directeur technique bu ITF. Ma waxtaan ceeg moom. Maak moom nag yàlla def ñu bokk benn maître, muy maître Dame Seck di suñu kilifa. Mu ni ma nan dem waxtaan ceeg maître Dame Seck parce que lii am na solo. Bi ñu ci waxtaanee ak maître Dame Seck, alors moom itam il s'est trouvé que xamoon na lan mooy ITF parce que tukki na. Bi mu ñëwee États-Unis gis na ko fa. Alors mu ni ma woy, man xam naa ITF bi, donc c'est une très bonne idée que ñu implanté ko fi, pourquoi pas les deux? Donc boobu ba mu ñëwee ba léegi nag, am ñu bëri ñu commencé di rallier wu ci ITF bi. Ba yàlla may ñu ci ba 2018, ma ànd fi ak président ITF, président mondial bu ITF, grand maître Paul Weiler, ak yeneen i ñaari maître, kenn ki jógee Suède, kenn ki jógee États-Unis, moom itam sama maître, man ñu ànd ñëw fii def fi stage. Donc ITF bi di gën a dox, di gën a jëm kanam, mais dafa mel ne ci biir loolu am na si ñoo xamante ni ampleur bi ITF commencé jël ak di dal bu gàtt bi mu ko commencé jël, dafa nekk problème si ñoom. Alors man je comprends pas. Man mënuma comprendre loolu lan moo tax, parce que dama jàpp ni fu mu ci munti egg ci Sénégal, ndamu Sénégal rek lay doon. Parce que bu fekkente ne yàlla may nañu si ba xale yi génn ci dem ci compétition yi indi ay ndam, kooku ndamu Sénégal la. Loolu dafa war a nekk suñu fierté, mais pas lu ñuy xeex. Donc depuis ñu déposé Demande pour ñu reconnaître organisation bi ci Sénégal au niveau du ci ministère de la Jeunesse et des Sports. Déposé nañ demande yi, mais boobu léegi ñu ngi koy xaar. Mais pour Sénégal ñu reconnaître ko en tant que membre, pays membre ITF, instant bi reconnaître nañ ko en tant que association ci groupe ITF international.
Mais discipline bu bokk ci biir taekwondo la wala bokk discipline boo xam ne dañ ko ber à part?
Bon, dafa nekk
pour mu war a am fédération boppam.
Dafay am fédération boppam. Parce que li ñuy def ci biir bokkul ak li IT di WTF di def. Parce que boo dee xool WTF tey, ci sama gis-gis, dem naa ci partout aux États-Unis, au Canada, partout. Mais li may gis ñu koy pratiquer WTF, c'est juste l'aspect du combat. C'est juste l'aspect du combat. Alors que ITF dafa romb loolu, daf ko romb lu sore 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 sore. ITF du combat kese. Combat am na ci. Développer yaram am na ci. Mentalement, parce que bu ñuy wax ITF, dafa am encyclopédie, 15 volumes. Mu nekk lu rëy. Lépp mi ngi ci biir. Li ci gën a njëkku mooy développer xel, Xol, aspect comportement nit, nu mu nit war a comporter woo ci dundam vis-à-vis ci vie personnelle am ak ñi mu koy seqal, famille am ak société am.
Mental.
Li général bi njëkk a wax bi muy développé taekwondo, dafa ni ku képp kuy pratiquer taekwondo ITF, la première chose que tu dois faire mooy nga nekk patriote, ku bëgg sa réew, bëgg say parents, respecter say parents, ok, ak say dëkkandoo. Donc loolu mooy jiitu ci ITF, aspect culturel boobu, aspect discipline boobu moo jiitu ci ITF. Donc yeneen technique yi di doog a ñëw, combat bi di doog a ñëw. Donc dafa romb foofu. Comme ne la fële WT tey, dañu gis ni boo dee xool li ci gën a am solo ci ñoom mooy combat bi.
Combat.
Mënuñu bokk association parce que du loolu rek ñun moo nu tax a jóg. ITF loolu rek taxu ko jóg.
Mais est-ce que du loolu moo tax kon ñee xaw a am problème di xeex ITF? Parce que dañuy jàpp ne xëy na da ngeen di bëgg a suul WTF.
Mais loolu taxuñu jóg, bëgguñu suul kenn.
Parce que bee mooy gën a développé wu. Parce que la majeure partie yi def WTF, ñu ngi dem rejoindre ITF bi.
ITF, Waaw.
Voilà.
Voilà, parce que ITF, li nga ci mën a génne, li nga ci mën a gis, dafa romb dayu combat. Parce que ñi ku ci def taekwondo ndax combat, sa durée ci taekwondo du yàgg de, parce que combat ca ba ngay ndaw nga koy mën. Boo demee ba jëm mag rek, ba yaram bi bàyyee rek, yooyu yëpp dootoo ko mën. Mais boo gisee tey ñiy def ITF, grand maître Paul kii bi ma lay wax nii, il a plus de 70 ans. Ba léegi day mi ngi yëngatu, mi ngi pratiquer bu baax. Man benn grand maître akar ki may travailler fële aux États-Unis, il a 73 ans. Mais ba léegi mi ngi pratiquer. Parce que du combat bi kese moom moo ñu kii li développer nit ki lépp, permettre la nga mener une vie saine, dund bu jub, dund bu yàgg, dund bu am santé. ITF moom laa gis mu koy may. Te ITF itam laa gis moom kese. Ci sama xalaat bu gàtt laay wax nag de, ci li ma xam rek laay wax. Ci laa gis ni moom mooy organisation bu nga xamante ni partout dans le monde dañuy am ay stages internationaux yoo xamante ne dañu am benn groupe, ay grands maîtres boo xam ñoom ñooy responsable pour standardiser pratique bi, discipline bi, technique yi, ni ñu koy travailler à travers le monde. Même bi instant bi may waxee ñëw démb démb rek, ñi ngi doog a prêt benn boo xamante ne dañ ko programme woon yàgg, mais ak Covid bi ñu annulé ko. Finalement dañu ko mujj def ci internet bi, en ligne. Ba démb. Donc pour man daal, ci sama galaat mooy bu fekkente ne waa WTF ñi nekk Sénégal di def WTF dañu jàpp ni ITF dañu ñëw pour suul leen, seen jàpp-jàpp kon réer nañu, parce que loolu taxu ñu jóg. Ñun dañu bëgg a ànd ak ñoom ñu liggéey, ñu boole lépp mu ñu liggéey, ndax taekwondo bi ñun ñëpp a ko bokk.
Est-ce que associé ngeen ak président fédération taekwondo?
Waaw, loolu dama koy bàyyi.
Balla Dieye, parce que.
Balla Dieye, waaw.
Waaw, parce que loolu boo leen ko waxee kon Balla Dieye est dedans.
Oui, Balla Dieye moom mooy président WTF. Ci voilà, instant bi xam naa Balla Dieye bu baax.
WTF,
Xam naa Balla Dieye. Un très grand compatriote. Kooku moom dama ko koy seedeel. Kooku moom kuy wax ci Sénégal, ku lu indi ndamu Sénégal ci mbirum arts martiaux, doo fàtte Balla Dieye.
Mais nanguwul ITF bi.
Presta bon, waxtaanaguma ci ak moom directement pour mu wax ma ne nanguwul. Mais bi ma ñëwee, ñi nga xamante ne jot nañu am jànkonte ak moom, li ñu ma wax mooy moom d'accordugul ci ITF bi, parce que dafa mel ne ITF bi dafa nekk loo xamante ni c'est clandestin. Donc amaguñuy këyit. Mais déposé nañ këyit yi, déposé nañ lépp. Mais nag dépôt bi ak këyit yi ak yëpp dafa am fu mu war a jaar, dafa war a jaar yoon. Donc nanu bàyyi yoon mu def seen liggéey. Nanu bàyyi ñun dépôt bi ñu def, bu ci kenn jaru ko daal. Jaru ko. Mais su ma toogoon ak Balla Dieye, su ma amoon opportunité man ak Balla Dieye ñu toog ñu waxtaan, jàpp naa ne daanu juboo, parce que xam naa Balla, xam naa ne nit ku baax la. Soxor xajul ci doomu sénégalais. Xamewuñ ñu soxor.
Est-ce que tamit bëggu leen def comme ni làmb bi doon tiit? Benn moment ñu indi fi lii di MMA bi.
Waaw.
Mbër yu bëri daw di dem wuti ji MMA bi, ñu bëgg a suuxal làmb ji. Est-ce que tamit bëggu leen def loolu, ñëw bëgg a imposer ITF pour waa WTF ñëw rejoindre?
Pas du tout, pas du tout. Ñun dañu ni ITF mooy art bi ñuy pratiquer. Gis nañu njariñ bi ITF mën a def ci doomu aadama. Te njariñ boobu dama bëgg man sama sañ, man sama legacy, lu ma bëgg mu doon mooy doomu Sénégal képp ku bëgg def art martial nga mën ci jariñu. Ku bëgg ñëwal. Jë demu na ni waaye WTF bàyyi leen li ngeen di def, ngeen ñëw adhéré wu si ñun. Waxuñu leen loolu de. Ñun dañu ñëw ne lii la ñuy pratiquer. Ku bëgg xam li ñuy pratiquer lan la, ñëwal ñu wan la. Boo gisee njariñ la nga bëgg mu jaral la, ñu ànd liggéey. Bu la jaralul, nga dellu ca la nga nekk. Mbir mi dafa yomb de, sëñ bi. Dara amul dara lu ci compliqué. Lu waay nekk di ci gis sam njariñ, du ñu la ca jëlee. Mais boo gisee ñun li ñuy def mën na la amal njariñ, nga bëgg bokk, du ñu la tere. Mais sollicité wuñu kenn pour mu bàyyi la muy def.
Mais si côté compétition internationale, WTF ñu ngi koy def. Lan mooy de ban différence wala bokk ban évolution la ITF def sur le plan international, maanaam ci compétition yi, mu uteeg ak WTF?
Donc
parce que ñoom ñu ngi compétir. Ñu ngi def ay stage, ñu ngi dem di ñëw. Gis nañ ñu jëloon fi ay raaye dem ñëwaat. Mais est-ce que ITF bi am na boobu niveau?
Am na boobu niveau. ITF bi am na niveau bu ko ëpp. Il y a plus de 8 millions de personnes yu pratiquer ITF. Ëpp na ko sax. Dama la wax dal bu gën a gàtt. Ëpp na ko. Mais différence bi mooy boo dee xool WTF, boo demee compétition, combat kese la. ITF boo demee compétition, am na combat, am na self défense, am na casse, am na Tul, ay kata.
Am na ay kata.
Am na kata yi, voilà, mais ñu ngi koy wax tul. Ak surtout terme ITF, ñu ngi koy wax tuddee ay tul. Am na ay kata. Te même ci loolu, organisation bi lépp, arbitrage beeg fi ñu leen di dalal, lépp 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 lépp, tout est déjà calculé, tout est déjà mis sur place balaa ñuy compétiteur di bu ñu demee championnat mondial, championnat international, il y a plus de 2000 compétiteurs. Plus de 2000 compétiteurs ci catégorie bu nekk. Muy casse, muy combat, muy patterns, lu ñuy wax patterns au tool wala li ngeen di wax kata en karaté. Ok, ak self défense. Yooyu yëpp mi ngi ci. Donc suñu compétition ñun du combat kese. Parce que ITF du combat kese. Dafa bëri ay aspects yu bëri. Donc aspects yi ñuy travailler ci ITF yëpp dafay bokk ci compétition bi. Voilà.
Yéen a ngi préparé organiser compétition au Sénégal avant wala boog këyit yi su matalewul loolu?
Bu këyit yi matalewul dina xaw a jafe. Donc boobu ba léegi ñu ngi toog di déglu ministre bi, responsable bi nga xamante ni moom moo war a génne këyit yi. Bon, on m'a fait comprendre que ak Covid bi, tout est au ralenti ici au Sénégal et ça se comprend. Ça se comprend, la sécurité d'abord. Mais je sais que nii daal.
Mais am ngeen projet rencontrer ko pour expliquer ko?
Oui. J'ai
Le projet ba mu gën a leer.
Oui. Oui. Bi ma ñëwee d'ailleurs, maître Ngom am na ku ñu doon jokkantool ci ministère de la Jeunesse et des Sports. Woo naa ko à maintes reprises, jotuma ko. Xam naa ne nag dafa xaw a jàpp. Léegi l'autre jour jotante nag président association ITF bi, ñu waxtaan ci. Moom itam nee na ma mi ngi continuer di ci gën a kii. Moom daal nee na ma daal fi mu toll nii moom papier yëpp déposé nañ. Li ci waroon lépp joxe nañ ko. Ñu ngi doog di leen déglu. Fédération internationale bi itam xam nañ ni en Afrique quelquefois affaire yi dafay xaw a jafe. Ñoom itam am nañu ci patience boobu. Ba macha Allah lépp liggéey bu ñu sal, mais nag loolu taxul ñu arrêté liggéey bi. Liggéey bi moom day continuer.
Yéen a ngi def ay stage.
Waaw, ñi ngi def ay stage. Bi ma ñëwee nii da ak Covid bi mënu ma woon a def stage. Mais dama dem visiter ay salles yu bari. Rencontrer les maîtres de salle. Ma travailler ak ñoom, jox leen yeneen techniques yi, parce que loolooy avantage bi, parce que ci ITF da laa gis grand maître yoo xamante ni ñoom dina daan sol seen dobok, ñëw taxaw saal, jàngal la, wan la ne nii lay def, nii lay mën a demee. Grand maître bi may liggéeyandool, maître Akad la tudd. Mi ngi dëkk fële Denver, Colorado. 73 ans, mook général ki créé taekwondo yàgg na nu ànd ma moom. Mais lim may travailler lépp, mu ni ma: "Yéen yéenay futuru taekwondo. Donc man xam-xam bi nekk fii, dama la koy jox yow pour nga mën ko jox keneen, pour nga mën ko jox keneen." Xam nga foofu añaanante amu fa. Parce que boo ma amee xam-xam, ma jox la xam-xam bi, nga jox ko keneen, kooku jox ko keneen, ñu partagé ko, ñëpp a ci jariñu. Kooku soxor amutu fa. Donc loolu mooy objectif bi, te loolu mooy njariñu ITF daal, voilà.
Merci. Foog naa ne boo leen gisante ak ministère des Sports ak yaatoom ak ouverture d'esprit bi mu am, xëy na solution dina am ci loolu. Ñu lay remercier.
Amul benn problème, mais loolu itam maa ngi leen di remercier bu baax ci opportunité bi, parce que quand même dama bëgg xamal gars yi rek ni muy WTF, muy ITF, muy karaté, muy judo, muy hapkido, bu mu ci munti doon, c'est la famille du budo. Bu ñuy wax budo, le do signifie la vie, ok, l'essence art bi, budo boobu. Donc dañu war a demee ak esprit budo boobu.
Famille, quoi.
C'est une famille, c'est une famille, te entre famille lu ñaaw xaju ci daal. Donc bu ñu mënee rafetal ànd bi, j'aurais bien aimé am opportunité toog ak président Balla Dieye ak toog yeneen i membre responsable yu nga xamante ni ñoo yor WTF, moo ñu mën a jokkonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xamal leen ni ITF ñëwul pour di tuutal WTF, ITF ñëwul pour di yàqal WTF, ñëwul pour di ko pousse, ñëwul pour di ko xatal, ñëwul pour di buuxante ak moom. ITF dafa ñëw Sénégal pour gën a yokk li WT di def. Donc su ma amee opportunité mën a jàkkaarloog Balla, bu fekkee Balla yaa ngi déglu, j'aurais préféré, j'aurais aimé l'opportunité ma toog man ak yow ñu waxtaan, parce que defe naa ne bu ñu waxtaanee jubóo dina am daal. Voilà.
Merci.
Jërëjëf.
Merci maître Mbow, wala boog waaw, mais maître la ñu wax parce que maître nga ci li ngay def.
Waaw, mais Sénégal dañu tàmm maître, waaw.
Waaye nag grade bi, sànq demoo ba septième dan munoo nekk maître.
ITF.
ITF.
Voilà, boo eggule septième dan moom doo maître. Expert nga, mais doo maître.
Metti na trop.
Metti na, waaw, mais nag liggéey la.
Jaajëf.
Voilà, jërëjëf, jërëjëf.